Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الأجمعين. يا همة شيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتأتفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa soppey Cheikh Ahmed Dame, ñu ngi leen di nuyu, da leen ziyaara, da leen ndokkeel, naka noonu di leen baalu xàq, di baal ñëpp xàq, di ñaan Yàlla it mu boole ñu defal jàmm ci barke bi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu, ñu fas yéene dellu siyaat ak yéen ci kartan ak Yàlla ci seen dars bi di Muqaddimatul Izziya. Ñu baaxoo ko ànd ak yéen talaata ju jot ci waxtu wi ci kuutal ak sëriñ bi muy Cheikh Ahmadou. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral taxawaayam te gën koo may kattan ci barke bi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi woon ci sunnay julli yi comme niñ ko waxee woon ba léegi, yaakaar naa faram fànce nañ sunnay julli ba tey luy taxawaayam ci julli. Wax nañ ne sunna ci biir julli am na ci sunna yoo xamante ne du yàq julli, bu dee dañ ci bàyyi benn dinañ ci ñëw, waaye yi ci feddaliku yi boo ci bàyyee lu tolloog benn wala ñaar, su booba da nga koy sujoodal sujoodu xabla bu fekkee da ngaa wàññi. Su ko defee sujood boobu nga xam ne moom nga war a sujood, soo ko sujoodut ca saasa wala nga fàtte ko ba génn fi nga doon julle, sujood ba dal day dal di yàqu, yàqaali la nga xam ne mooy julli ga. Kon nag sunna du yàq direct, waaye dina yàq indirectement, defe naa noonu lañ koy waxee. Voilà, damay commencé di wax nasaraan tuuti ndax sama kii boobu day waaj a ñëw, te bu ñëwee xam naa ne fokk maa ko war a jàngal nasaraan, ndax Baye Saloum moom li Yàlla xam doy na. Kon sunnaa ngi noonu ak taxawaayam. Bu ko defee jàng nañ fukki sunna yi ci biir julli. Sunna bi ñu mujjee woon jàng ci fukkeel bi moo doon julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy salaatul ibrahimi. Bu ko defee tey ñu war a tàmbalee ci fukkeelu sunna ak benn, muy haadiyata xasara. Léegi waxoon na la julli ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci sunna yi, wax na la taay, wax na la yu mel noonu. Tey nag ñu jàll ak yow ci li nga xamante ne moom mooy wax sami allahu liman hamidahu ci biir julli, ban mooy taxawaayam, moom it sunna la ci biir julli. Kon ñu ngi ci page 92 bi tey jàpp 93, ñu dem. Moo tax mu ne ahadiyata asara, fukkeelu sunna ak benn, qawlu sami allahu liman hamidahu, mooy wax sami allahu liman hamida, mu ne loolu itamit sunna la. Dégg nga kan moo ko war a wax? Mu ne lil imaami, imaam bi jiite mbooloo dafa war a wax sami allahu liman hamida. Dégg nga, wal fadhi, kenn ki nga xam ne moom dong mooy julli julleeg boppam, moom it bu waxee bu jàppee oomam buy siggi dafay wax sami allahu liman hamidahu. Après dafay taxawaat foofu waxalaat boppam rabbana walakal hamdu, su ko mënee hamdan kasiran daiman tayyiban mubarak, ak yeneen, am na yeneen yu nit ñi di wax. Dégg nga, kon mu ngi noonu. Wax sami allahu liman hamidahu ci imam sunna la. Bu fekkee yow dong yaay julli tamit sunna la, waaye bu fekkee imam daf laa jiite, imam su waxee sami allahu liman hamida moom rek moo koy wax. Yéen ñi topp ci gannaawam lan mooy seen warteef? Mooy ngeen wax rabbana walakal hamdu. Dégg nga ko, mu ne loolu tamit sunna la. Léegi mu ne asaniyata asara, fukkeel beeg ñaar, wax na la fukkeel beeg benn muy wax sami allahu liman hamida, mu ñëw ci 12 bi. Wa salisata asara, ak 13eel bi mooy lan? Arraddu mooy delloo alal imaam yi, ci imam bi, mooy delloo imam bi ab selmal. Maanaam boo waxee assalaamu aleykum wa rahmatullah ci sa wàllu ndeyjoor, boobu mooy farata, mooy taslimatu tahlilatu taslim, taslimatu tahlil, waaw, taslimatu tahlil boobu moom mooy farata. Léegi nag bi ngay waxaat da ngay xoolaat imam bi, jak jël sa kanam bi jubal ko ci imam bi, nga ne assalaamu aleykum wa rahmatullah. Delloo boobu ngay delloo imam bi nuyoo, su boobaa delloo boobu tamit nee nañ sunna la. War raddu ak delloo ko ala man ala yasaarihi, ci ki nga xam ne moo la féetee ci wàll ak càmmooy. Léegi kon looy déggee foofu, ma moom bi topp ci gannaaw imam ñetti selmal lay selmal, mooy sunna. Ñett mooy sunna. Lan mooy ñetteel bi? Benn mooy farata, mooy taslimatu tahlil, boobu mooy farata. Boobu moom lañ la wax ne da nga koy wax ca kaw, dina ñëw léegi nii. Dégg nga, boobu da nga koy selmal ca kaw, selmal bi nga koy selmal ca kaw it sunna la. Dégg nga, léegi selmal bu njëkk bi moom mooy farata, taslimatu tahlil moom mooy farata. Léegi soo paree ci taslimatu tahlil boobu, wa raddu alal imaam yi, nga delloowaat, da ngay xool jubal sa kanam bi ci côté imam.
Doo jékki-jékki rek jël sa kanam bi salaamualeykum côté gauche, salaamualeykum côté droite, déedéet. Bu fekkee da ngay julli ci mbooloo, am na ñu bëri xamuñ ko ndax ñëpp noonu la ñuy selmale, waaye nag sunna dëgg mooy selmal ñetti yoon. Boo ne asalaamualeykum nga xool sa wàllu ndeyjoor muy farata bi, nga dal di taxaw jubal sa kanam bi nga ne asalaamualeykum ci imam muy ñaar, nga doog a wëlbate ko ci sa wàllu càmmooy asalaamualeykum muy ñett. Kon nga déggee ci ne ki topp ci gannaaw imam di roy imam ñetti yoon lay selmal, ñetti yoon, loolu mooy sunna. Dégg nga ko, mu ngi noonu. Moo tax mu ne wa raddu delloo alal imaam yi ci imam bi, wa raddu ak delloo waat beneen selmal ala man ala yasaarihi ci ki nga xamante ne moo la féete ci wàllu càmmoñ. Loolu moom moo doon fukkeel ak ñaar ak 13. Ñu jàll ci 14 bi. Mu ne arabiata asara, fukkeelu sunna ak ñeent mooy a jaxru, al jaxru nga biral bi taslimati taxliili faqat. Biral bi sopp moom da nga koy def ci taslimatu taxlil, ci sëlmalu farata bi. Kon foofu boo taaya bi jeex nga wax ndànk asalaamaaleykum asalaamaaleykum, mu ne su boobaa loolu duhut sunna. Sunna bi mooy da nga koy biral asalaamualeykum ngay wax, ni ko imam di waxee noonu nga koy waxee, ndax sunna la ci yow nga wax ko, parce que yow da nga war a selmal, imam it dafa war a selmal, te imam bu selmalee da ngay selmal. Ni ko imam di waxee ca kaw, yow mi nga topp ci gannaaw noonu nga koy waxee ci kaw. Bu fekkee yow dong yaay julli it noonu nga koy waxee ci kaw. Dégg nga, mu ngi noonu. Léegi mu ne mais nag ci boobu rek lan la doon sunna, mooy ci taslimatu tahlil bi, waaye yeneen yi ci des bu la neexee nga wax ko ndànk, mooy xool ci côté imam bi wax ndànk, xool ci sa côté gauche wax ndànk. Kon jàppal ne tey Baye Saloum wala suma kii boobu, jàppal ne bis ni ki tey xamal ne ki topp ci gannaaw imam ñu koy tuddee maamum ñetti yoon lay selmal. Ñetti yoon yi nag benn bi mooy farata, ñaar yi ci des sunna la. Dégg nga, kon ñu jàll. Loolu mooy 14eel bi. Alxaamisata asara, 15eel bi, al insaatu mooy déglu lil imaam yi ñaal imam bi fii maa yajharu fiihi, ci fa nga xamante ne dafay biral. Maanaam bu fekkee imam bi day julli julleeg biral, loolu nag su ma bañul woon darsu bi gudd xam naa ne danaa ci ñëw. Gis naa ci sama tere bale ndeysaan ay hadis yu bari sax ci wàllu imam buy jàng, ndax da ngeen war a jàng wala waru leen jàng, ndax ci julleeg biral yi war ngeen jàng wala war ngeen faa jàng faate. Xam naa ne dinañ ci ñëw, ndax Baye Saloum moom du bàyyi dara, naa ko bàyyil porox ndollu boobu. Ndeysaan mu ngi noonu. Léegi mu ne al insaatu mooy nga déglu lil imaam yi ñaal imam bi fii maa yajharu, ci la nga xam ne dana biral fii ci njàng ba. Maanaam fi imam di jullee julleeg biral, bu imam di jàng yow da ngay déglu. Dégg nga ko? Kon nga déggee ci ne bu fekkee julleeg yellu la, bu imam jàngee yow da ngay jàng. Foofu nag la ute bu rëy bi nekk ci ndax fatiha danañ ko jàng bu fekkee da ngaa topp ci gannaaw imam wala duñ ko jàng. Ñenn ñi ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa jàngoon bés am ku jàng ci gannaaw, mu pare ne leen kan moo doon jàng ci suma gannaaw gi diw, mu ne ko man, mu ne ko bu may jàngati na ngeen di déglu. Dégg nga ko? Beneen bi ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne la salaata liman la yaqra fatihatul kitab, kenn ci yéen juleem du wér lu duxul rek ne dafa jàng fatiha. Ñu ne léegi imam dina gàddul nit lépp ba mu des farata, te fatiha ñaari farata ñoo ci daje. Ñu ne kon naka la nit di bayee fatiha farataam di wér? Ñu ne waaye nag bu fekkee ci jullig biral la, da ngay déglu li nga xamante ne moom mooy imam bi. Ñu ne da nga koy déglu mu jàng fatiha ba daaneel nga jàng sa fatihaam, ndax da ngay toog rek déglu bañ a jàng fatiha. Foofu la wax ji nekk. Aha, bu fekkente ne nag ñun li wér ci ñun mooy ne jàngal fatiha ni ko yonent bi waaye la salaata liman lam yaqra fatiha. Boo dégloo imam ba mu jàng fatiha ba daaneel nga ne amin, buy jàng saar wax nañ ne nga déglu, waaye jàngal sa fatiha ndànk ci suuf nga continuer déglu imam bi ca la nga xamante ne moom lay jàng. Ndax kat ñenn ñi nag nee nañ salaatul imam salaatul maamum, julleeg imam bi mooy julleeg maamum, waaye nee nañ wa zeynul maamum yaxmiluhu al imam illa al faraid, maamum lépp lum juum ci julli ak lépp loo xam ne moo nekk na ci biir julli imam mun na ko gàddul ba mu des farata. Kon fatiha obligatoire la ci nit ki mu jàng ko bu fekkee dafa nekk ci julli. Loolu nga bëggoon xam Baye Saloum, ñu dem. Loolu mooy doon 15eel bi. Léegi mu ne asaadisata asara, 16eel bi, asutratu mooy def saatir lil imaam yi ñaal imam wal fadhi ak kii julli moom dong. Dégg nga ko? Nañ taxaw foofu tuuti, yaakaar naa mos nañ koo jàng fale ci Laxdari. Mu ne def saatir ci imam bi ak kii julli moom dong, mu ne loolu sunna la. Lan mooy saatir? Su ma waxoon saatir dem rek, sama ndaw sale dem dëkk fale ci Daara Jolof, borom takk suuf bi moom jombul du xam lan mooy saatir. Su ma waxoon saatir rek yem ci. Saatir mooy booy julli foo xam ne ragal nga nit romb ci sa kanam, nga jël dara teg ko ci sa kanam. Léegi nag ñàkk a xam def saatir bariwul, waaye lan nga war a def saatir, problème bi yëpp foofu lay nekk. Ndeysaan da ngay gis comme ça ci jamono yi ngay liggéey ci ay marché, ndeysaan lu nekk ngay gis na Wallahi day gis ñoo xam ne seen place yi ci mbedd mi la romb, maanaam sa buntu place mu ngi ci mbedd mi, nga taxaw ci sa buntu place di julli, mbedd mi nekk ci sa kanam, nit ñi war di traversé. Léegi nag dañu wax ne am na danger bu nekk ci nit buy julli nga traversé ci kanamam, waaye danger bi nag kañ lay doon ak kan mooy gàddu danger bi, nañ ci def benn leeral. Yonentu bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ci xadis ne law ya'lama almaaru bayna yaday musalli maada alayhi la qaana an yaqifa arbaina xayran lahu min an yamurra bayna yadayhi. Dégg nga ko waaye Saloum, yonentu bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne nit ki bu xamoon romb ci kanamu kiy julli lim koy jural ci ay bakkaar ak lim ko nar a jural ëllëg ci mbugal, billaahi su xamoon loolu lim koy jaral, lim koy jural ci mbugal, dana ko jaral mu taxaw fa lu tolloog 40. Loolu la yonante bi arbaina. Léegi bul sonn, 40 rek la yonante bi wax. Borom xam-xam yi ñu ne yonante bi alayhi salaatu wasalaam waxul 40 lan. Léegi yow da ngay calculer julli ne ci ay minutes lay am, kon def ko rek 40 minutes, ndax julli du diire 40 waxtu, du diire 40 fan, du diire nangam, julli ay minutes lay diire. Kon yow déggee ci rek 40 minutes, comme 40 la wax, déggee ci 40 minutes. Waaye borom xam yi pour gën laa bàyyiloo attention, dañ lay wax ne la dana la jaral nga taxaw fa 40 fan, 40 weer, bu doon diire bi day diire sax lu tolloog 40 at, dina la jaral nga taxaw foofu di ko xaar rek ngir bañ a dugg ci mbugal moom. Kon nga déggee ci ne niñ nattee mbugal mi, mbugal mi métti na ci danger wu ki romb ci kanam yi kuy julli. Léegi saatir bi laa lay njëkk a leeralal balaa ma lay leeralal saatir bi, comme ni ko téere bale jàngale, defe naa Laxdari yu moo ci gën a andi lu leer. Nekkul ne n'importe quel kii rek ngay yëkkati teg ko saatir, déedéet, dafa am sart. Saatir ci boppam dafa am sart. Xool léegi nag gars yi da ngay dem rek romb kenn kuy julli ci marché, comme ni ma ko waxee woon léegi, dal di xëcc chaise am, chaise yi nga xam ne ñeenti tànk la am, nga xam ne sama ndaw si sax bu duggoon ci ron dana ci xëj, ndeysaan, ndax moom réyut, bu duggoon ci ron dana xëj ci chaise yi. Da ngay gis ku jël chaise bu ne yambalang teg ko ne da koy def saatir, wala nga ki ut benn butéelam teg ko pare ne day def saatir, wala nga gis ku xëcc benn kees wala nangam def ko saatir. Saatir du loolu, saatir dafa am ay sart. Léegi nag lan la ñuy def saatir pour mu wér? Premièrement dina guddee ni zira, mooy loxo, comme boo jëlee sa conc loxo bi samp ko ni mu guddee, saatir day guddee noonu. Loolu mooy tolluwaayu guddaay bi. Ñaareel bi mooy dafay nekk loo xamante ne dafay yaatu, mun naa yaatoo it zira. Ñetteel bi mooy day nekk loo xam ne boo ko tegee dafay fixé wu, du def bruit. Juróomeel bi mooy day nekk loo xam ne du la jax-jaxal, du la jax-jaxal. Maanaam boo jëloon tey benn affaire teg ko mu am ay dessin, am ay jeux de lumière, ngay julli, jeux yooyu di jeu ci sa kanam noonu, xam nga daf lay déconcentré. Te tuma niinatu concentration dafa bokk ci faratay julli, kon loolu mënul saatir. Ni ko sëriñ bi daan waxee, mu ne boo jëloon tey luy def bruit, maanaam luy yëngatu, béy wala yooyu noonu, noonu la ko sëriñ bi daan waxee, mu ne nga takk ko foofu naan da nga koy def saatir, muy déplacé wu, loolu mënul saatir. Xam nga ak yu mel noonu, mu ne loolu mënul saatir. Léegi il faut mu nekk loo xam ne lu am poids la, dafay fixé wu boo ko tegee, nekk loo xam ne du la jax-jaxal, waaye nekk loo xam ne dafay laab. Doo dem jël n'importe quel kii sobe wala yu mel noonu nga def ko saatir, déedéet, lu laab laay doon. Kafiif, taahir, saabit, xayru musawis. Lii de laa xam ci saatir, lii la ñuy def li nga xam ne mooy saatir. Lu mel noonu nag boo ko amee nga jël ko nga teg ko ci sa kanam, loolu la ñuy tuddee saatir. Imam bi suy julli jiite mbooloo, imam bi su ko defee, même sappe yi buñ guddee bu am ñeneen ñuy romb ci kanamu sappe yi ci beneen côté bi, saatiru imam bi rek doy na ñooñu. Duñu wax ne kenn ku ci nekk rek na teg saatir, déedéet, imam bi rek mooy saatiru ñëpp, imam bi rek mooy teg saatir. Bu fekkee yow kese yaay julli nag, yooyu da ngay teg saatir. Léegi nag attewu ki nga xamante ne dafay julli ci barab boo xam ne am na feneen fu mu mun a jullee fudul buntu palaasam bii, mu ñëw tey lal ci buntu palaasam bi, su nit rombee ci kanamam, bakkaar boobu yonant bi di ci diggee, moom kiy julli te amoon feneen, moom moo koy gàddu. Muy benn. Ñaareel bi, bu fekkente ne kii di romb am na feneen foo xam ne mun na faa romb fudul fii nit ki di jullee, mu tey ñëw romb ci kanamam, su boobaa bakkaar ba moom moo koy gàddu. Moom la yonent bi wax ne bu xamoon lim koy jural ci mbugal, dana ko jaral mu taxaw lu tolloog 40. 40 yi man jàppee naa ko li nga xamante ne mooy 40 minute, ndax moo gën a jaadu, moo gën a méngoog aqu julli. Dégg nga ko? Kon mu ngi noonu. Léegi nag moom lañ la wax ne nit ki bu rombee ci kanam kiy julli Te fekk am na feneen fu mu mun a lal, mu ne su boo fu mu mun a jaar fu dul foofu, su boobaa dafay bakkaaru. Waaye bu fekkee aji julli bi nag moo tey lal foofu, am na feneen foo xamante ne mënoon na faa jullee fu dul foofu, mu tey jullee fa, bu nit rombee ci kanamam, bakkaar bi moom moo koy gàddu. Moom lay wax ne wa yasamu, dina am bakkaar, almaaru, ki nga xam ne dafay romb, bayna yadayil musalli, ci kanamu kiy julli, ida kaana, su fekkee nekk na ñaal na lahu, ida kaana, su fekkee nekk na lahu di ko ñaal, man du hatan, ab yaatuwaay. Bu fekkee am na beneen place bu mu mun a jaar foo xamante ne bokkul ak foofu, su boobaa mu tey dem jaar foofu, moom mooy am bakkaar bi de. Dégg nga wax ji? Kon mu ngi noonu. Léegi loolu moo doon fukkeel bi ak juróom-benn. Ñu jël 17eel bi, mooy daaneel darsu bi. Dégg nga? Léegi wala déedéet, 18 mooy daaneel darsu bi. Bu ko defee mu ñu jëlaat faslun mustahabaatu salaati. Léegi mu ne asaabiata asara, 17eel bi, azaidu, dolli, ala ma yasau salaamu, ca la nga xam ne dana yaatal la nga xam ne mooy selmal ba. Lan mooy loolu? Zaidu ala ma yasau salaam, dolli ci liy yaatal barabu selmal bi, mooy boo taayaa ba taaya bi jeex, nga julli ci yonantu bi, def sa salaatu ala Ibrahim, ñaan yooyu ñu ci teg te Baye Saloum doon ñu ko wax, xam naa ne danañ ko ci ñëwal sax incha Allah ci yeneen i riwaayaat yi ci am. Te mooy ñaan yooyu nga xam ne ñoom ngay def ci gannaaw taaya bi, bu fekkee mën nga ko lañ wax, ndax du wut obligatoirement. Léegi boo ko defee ba pare, au lieu nga wax directement asalaamaaleykum, da nga naan tekk lu mu gàtt gàtt benn 5 secondes wala lu ko ëpp. Bul boo taaya ba taaya bi daanu, bul jékki-jékki rek wax asalaamaaleykum. Déedéet, da ngay taxaw tekk. Tekk boobu ngay tekk ab diir nag, ab diir nga doog a wax asalaamualeykum. Tekk boobu mooy azaidu ala ma yasau salaam, mooy bi nga taaya ba taaya bi jeex, def nga benn yaatal ci diggante taaya bi ak selmal bi, may nga fa benn temps. Loolu mooy nga def fa benn espace ci seen diggante, nga def benn espace ci seen diggante bi nga taaya ba taaya bi jeex, noppil tuuti nga doog a selmal. Loolu mooy azaidu ala ma yasau salaam. Kañ nga koy def? Mina julusi saani, loolu ci taaya bu mujj bi nga war a selmalee la. Kon taaya bu njëkk bi ngay njëkk a def bi nga amee ñaari raka, waxut la boobu. Taaya bu mujj bi ngay selmale moom la lay wax. Dégg nga? Loolu moo doon juróom-ñaareelu sunna bi, 17eelu sunna bi. Léegi mu ne asaami nata asara, 18, 18, fukkeelu sunna ak juróom-ñett. Mu ne azaidu mooy nga dolli ala miqdaari tumaninati, ci dayo wala tolluwaayu li nga xam ne mooy sa concentration, maanaam bépp concentration boo amoon ci julli, mu ne booy julli da nga koy gën a yokku. Ndeysaan, moom ngay dégg borom téere bi di wax fale salaatul qaasiina, mooy ñi nga xamante ne bu ñuy julli, ida atayta min as-salaati fa fariq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha. Ndeysaan, boo xasee ba ñëw ci julli, sa xol bi teqale ko ci àddina ak li ci biir àddina yépp. Mu ne su ko defee nga toroxlu bi nga xamante ne saytaane doo bàyyi saytaane muy foyee sa xol bi di la jax-jaxal ba soxla loola woli wolis julli bi. Mu ne fa haadihi salaatul qaasiina, façon julli boobu mooy julleeg ñi nga xam ne dañuy toroxlu, bokkut ak julli ñi nga xam ne bu ñuy julli ñu ngi xalaat seen takk suuf bi, kañ lañ leen koy takkal, seen nangam bi, mel ni julleeg commerçant ba. Ndeysaan, commerçant bi nee na dafay julli, fekk ndeysaan avant muy commencé julli dafa delloo woon nit weccet bu ëpp. Muy julli ba ci biir julli bi rek xelam ne yar ne kii de li ma ko delloo ëpp na. Bay Salum sànq mi mu jënd jox ma 5000, jënd 1000 francs, ma delloowaat ko 5000. Mu pare rek dal di woo Bay Salum gaaw: "Ñëwal, ñëwal, ñëwal, indil ma sama xaalis, li ma la delloo daa ëpp." Mu ne ko: "Xay yow noo ko xamee?" Mu ne ko: "Bi may julli laa ko xalaat, bi may julli laa ko xalaat." Xam nga kooku ndeysaan, kooku xam nga deful fariq qalbahu min ad-dunya, kooku teqalewul xolam bi ci àddina ak li ci biiram. Moo tax julli lu jafe la. Yal nañu Yàlla dimbale, yombalal ñu julli. Kon dars baa ngi noonu. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi ila billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.